Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen ziare. Mais gars yi, man tey dama doon défilé. Bi may défilé mu yàgg, ma yam ci compte président Bassirou Diomaye Faye. Mais sëñ bi, Sénégal yi ndekete loo leen di wax wala nga leen koy def na doon lu leer. Waaw, boo tegee seen loxo lu leerut, dootoo ko def. Mais Diomaye daj na loo xam ne dootu ko wax kenn ci àddunaam, sama gars yi. Mais compte bi daal ci laa yem. Maa ngi dégg sax ñenn ci ay nit ñu naan dafa dem jëndi ay abonné. Mais sama man bi may amee ci compte bi, man franchement man mënatuma défilé quoi, dama taxaw ne maanaam saa maanaam li may gis nii damay gént wala maanaam lan laay gis. Ndekete Sénégal yi ñoom ñëpp ñi abonné woon Diomaye, ñu si bëri bëri désabonné nañ. Ndax lan? Mer nañ entre li xew si bés président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Gis nga, Bassirou Diomaye Faye daa war a xam ne ci réew mi la dëkk, baayam ci réew mi la nekk, yaayam ci réew mi la ne. Yaa ngi dégg? Léegi dans ce cas mënu fee def lu jaaxal Sénégal yi. Waaw, ndax bu fi defee lu leen jaaxal, njagañaaw gi lay dem. Waaw, Macky Sall bu daan def dara amoo foo ko jooytoo, mais kii lu mu def am na foo ko jooytoo. Waaw. Voilà sama gars yi, mu nekk loo xam ne yaakaar naa ñu bëri bëri war nañ si jaaxal na leen quoi, ndax lii nii dafa nekk lu yéeme. Histoire Sénégal la wax depuis 1960, lu mel nii dal Bassirou Diomaye Faye mosul dal kenn ci réewum Sénégal. Paasu président, maanaam Diomaye, maanaam président Bassirou Diomaye, sama gars yi, ci gàttal li ko dal maanaam ci Sénégal, maanaam semaine bi li ko dal musul dal benn président. Maanaam ñëpp àndandoo di var say vidéo ba pare di la teg ci penc mi, maanaam xeetu manque de respect goo xam ne maanaam c'est moo tax ab président maanaam yu bëree bëri da nga ko war a sóoraale, ndax lu mel nii tax, ndax askan bi la fal. Boo bu ñu demee ba gisatuñ ci yow, amatuñ ci yow confiance, maanaam wóolootuñ la rek, bu boobaa dafay metti quoi, pour ñu def la lu mel nii day yomb. Moo tax yaakaar naa semaine bii nii li nga xam ne dal na ko moom Bassirou Diomaye Faye, du ko nettali ci àddunaam, du ko mas a nettali. Waaw, du ko nettali, ndax Ousmane Sonko mi nga xam ne nag moo ko jël teg ko ci kanamu askan bi. Ousmane Sonko moom bu woote waatoon am ndaje, dana gis mbooloo mu ëpp lam gis le 8. Waaw, le 8 sax peut-être mën naan daa bette, waaye bu woote woon am ndaje moo xam ne dafay durer un mois, bu boobaa la maanaam xuma coalition Diomaye président la xuma, waaye daan xam ne bu boobaa Pastef moom li Yàlla dogal dogal na ko, mooy moo ëpp mbooloo fii Sénégal. Sénégal Pastef moo ko téye. Loolu nag moom dafa bari ñoo xam ne xamuñu loolu, mais loolu mooy li nga xam ne moo am Sénégal, Pastef moo ko téye. Kon yaakaar naa kii di Ousmane Sonko, buñ nangoo ne maanaam moom moo téye Pastef rek, maanaam du metti quoi. Comme Abdou Karim Gueye Xrum Xax, démb gis naa ñu invité ko Seneweb, journaliste bi daf ko laaj ne ko: yow yi xew ci diggante Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko waxoon nga ci, ndax loo xamoon la wala? Ma dégg muy tontu naan maanaam prestation de serment bi Diomaye doon def, booy maanaam xari Sonko yi daal, maanaam waa Pastef lay wooye ay xar, xari Sonko yi nekkoon ci tribune bi doon yuuxaloo ba yenn ci maanaam kilifa président yi jóge woon ci yenn réew yi di gestu, maanaam seen gestu boobu noonu maanaam ci la takk ne moo waral li am ci diggante Sonko ak Diomaye. Yow affaire bi Mimi Touré waral ko, nga ñëw naan ñu ay Sonko ak Diomaye. Réew mi dafa am yoo xam ne maanaam dafa am façon nit ñoo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp naa ne seen compétence xuma dafa des, xuma ak soxal moo leen dugg quoi. Waaw, doy na waar. Diomaye daal lii ko dal ci semaine bi moom wax dëgg Yàlla mosee fu ko gis ci réewum Sénégal. Te yaakaar naa nag Sénégal yi ñoom teguñu seen tànk, dañuy gën a continuer. Yemuñ nag ci di désabonné ci Diomaye donc, mais ñi ko wër sax ñi ngi désabonné ci ñoom. Mu nekk loo xam ne yaakaar naa kon Ousmane Sonko war nañ gëm ne moom te jamono ji Sénégal moo ko moom.
Asalaamaaleykum mbokki àdduna. Beurre de karité lu ama am solo, bari ay njariñ lool. Am na ferñeent A, am ferñeent E ak acide gras yu ama am solo. Dafay dundal der bi ak kawar gi bu baax a baax. Ba tax ma ni yow taax ko ci sa yaram rekk, jëlal rekk nga taax. Dafay dundal der bi ak kawar gi bu baax a baax, boole ci bañ a yàq sa gis-gis benn yoon. Maanaam karité gi du yàq sa gis-gis, waaye itam xeetu xeex inflammation. Moom karité gi loolu rek la ma neexee, xeetu xeex inflammation. Moom bi la karité dafay féexal métit yi, dakkal eczéma bi ba noppi wàññi xonqaay bi. Moo tax mu baax ci der yu sensitif yi wala yu wow yi. Soo ko diwee ci karaw gi dafay dundal, du yàq, ba noppi di ko jox melax gu nooy te baax. Bër bi ak am solo. Yow daal taaxool rek jël
beurre de karité bi nga taaxoo rek.
Lu am solo lay doon.
Ma ni beurre de karité dafay tax der bi gën a dëgër ba noppi nooyal li ndaw yi, mu nekk lu ama am solo. Soo masaasee ci yaram wi, dafay féexal tension siddit yi, dafay maanaam boo ko taaxee ci yaram wi, maanaam boo ko masaasee ci sa yaram, dafay féexal tension siddit yi ak mettit yu ndaw yi nekk ci yaram bi. Ci gàttal daal, beurre de karité lu am njariñ yu baree bari, am doole indiwaat ndox, waaye gën a rafetal melooy der bi ak kawar gi. Ci gàttal daal, beurre bi mi ngi noonu. Képp ku ci bëgg, mën nga jokkoo ak ñoom ci numéro yii ñu leen affiché ci écran bi, muy +1 917 365 31 99. Adresse ba nag moo ngi noonee ma defe leen ci suufu écran bi. Mu nekk karité goo xam ne ñëpp ku yittewoo, ñëpp koy soxla, rawat na yéen ñi nekk ci diwaanu bitim réew, nga xam ne sedd bi dafa metti lool ba bay dox di kot kot yi. Isaan rek nga laal bile karité, dootoo ko rëccu benn yoon. Jaa ngeen jëf.